Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy teewlu ci chaîne bi, seen mbokk seen xarit Serigne Malick Guèye bu Kër Mbaye Fall mi ngi ziar ñëpp. Tey nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci siru bu am doole. Siru bi nag léppam dafay tàmbale ci yonent bi, jeexe ci moom, ndax kenn umpalewul ne yonent bi turam boo ko déchiffré 92 la lay jox. 92 nag soo ko xoolee 9 la ak 2, 9 plus 2 soo ko boolee 11 la lay jox. 11 nag dafay dellu ci araf yi nga xam ne moom lañ tënkee ismu jalaal, muy ahamu saqaku xalaw yesu. Nga jëlaat 92 yooyu soo ko multiplier par 7 moo lay jox 644 di limu ismu jalaal. Kon ismu jalaal léppam Muhammad la. Waaye soo jëlaatee 644 yooyu nga multiplier ko par 11 xaraf yi dalay jox 7084. 7084 yooyu nag moo ñu tax a jóg tey. Soo jëlee baat bi ñuy wax miftaaxul xayraat, muy ubbikaawu yiw yi wala caabi yiw yi, soo ko déchiffré dala jox 1771. Muhammad ñeenti xaraf la, nga multiplier ko par 4 ci xarafu Muhammad yi mu jox la 7084 encore. 7084 yooyu ba tey soo xoolee ñetti tur Yàlla yi di Allahu Karimu Razaq dalay joxaat 644. Moom tam boo ko multiplier waatee ci 11 xaraf yi ismu jalaal mu joxaat la 7084. Mbokk yi, tànn sa bu la neex la, lim bi yaay xool ndax danga koy liggéey ci Allahu Karimu Razaq. Bu fekkee mbirum wërsëg rek ngay teewoo, boo ko saxoo incha allah di nga doyul wërsëg. Waaye dafa am nuñ koy liggéeyee. Niñ koy liggéeyee mooy fexeel ba amal ko mbub mu laab mu set, bu mën a nekk perkaal wala malikaan moo gën. Te foo toll nga ciy tuur gët gu neex, maanaam parfum. Te saa boo ci noppee nga lem ko ba mu jekk, dencaat ko ci bërëb. Saa bu waxtu zikar jotee nga dem yeesal sam njàpp, ñëw sol yére bi toog liggéey astaghfirullah 100, salaatu ala nabi 100, nga liggéey Allahu Karimu Razaq 7084. Danga koy liggéey nag ci anam bi. Boo defee Allahu Karimu Razaq 644 fois, nga jël ak ñaan dugal ci biiram. Sopp nañ nag nga ñaanee ci rabbi habli maalan jazilan bi xaqi mikaila kulla yawmin, mooy ñaan gu am doole googu jàpp 700. Pas-pas bu ne rek nga dugal fa ñaan googu, tàmbaliwaat ba am 11 644 muy 7084. Ba tey soo ko bëggee liggéey ci maanaam salaatu ala nabi, mën nga koo jël ci sallallahu ala Muhammadin, muy julli gu gàtt te bari solo lool te bari njëriñ te am leer. Su ko defee moom tamit danga koy jël ci yoonu 644 sallallahu ala Muhammadin, ndax moom tam julli la goo xamante ni soo calculé ñeenti Muhammad la jàpp. Moo tax soo ko di liggéey ci 7084, li ngay wër sax ci yeneen tur yëpp daje na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax moom mooy caabi ngëneel yi, moom mooy buntu yiw yëpp. Moo tax mbokk yi jagleel nañ ne lim boobu di 7084, koo ko saxoo insha allah rabbi lépp loo yootu da nga ca jot, te Yàlla dana ibbi sab dënn, dana leeral sab xol, dana leeral sab xar kanam insha allah. Jërë ngeen jëf.